Salaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30, xibaaru timis yi. Bokk na ci ponk yi gën a fës, liggéeykatu collectivité territoriale yi wane seenub mer ci réew mi yëpp. Ñu bëgg ñu yokkal leen seenub payoor, waaye tamit àq ak yelleef ñi agent administration centrale bi am, ñoom it ñu am lu ni mel. Fii ci Ndakaaru nag, seen doxub ñaxtu boobule dañ koo tere. Lii moom ñuy laaj ndax ñàkk xam la wala sàcc wala rek yëfuma tey. Mu nekk ay image yoo xam ne wër na ci internet bi. Pont wu Lobat Fall ba ca Pikine, ay écrou la ñu dindi foofule. Bañ ko wàññee daanaka toll na ci 34. Ñi dëkk ci pegg boobu mer bay futt nag ne kilifa yi faaw ñu ubbi ci ab enquête ngir xool kan moo def jëf ju ñaaw jooju. Mbootaay bi ëmb veuve ak orphelin, maanaam ñi ñàkk seen borom kër ak njirim yi fii ci Sénégal, di wane seenub jaaxle. Ñoom nee nañu daanaka weer bu jot la ñuy jot ci pension motul sax 2000 yenn saay. Ci wàllu itam, ñoom ak seeni doom bu ñu bëggee faju, amul fenn fu ñu mën a dem faju ji. Wàllum tàggat yaram, championnat d'Afrique athlétisme am na, Sénégal am na ñetteelu médaille d'or. Mu di athlète bu jigéen bi di Sali Sarr, moom moo jël médaille d'or bi ci triple saut. Laata moom nag, Cheikh Diouf, xam ngeen ni moom moo jëloon médaille d'or bi ci 400 mètres, Louis François Mendy ci 110 mètres yi. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ la nuyuwaatee ba noppi, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak intersyndical liggéeykat collectivité territoriale yi. Ñoom ci réew mi yëpp nag ñu ngi wane seenub naqar ci bennub grève bëggoon dox doxum ñaxtu fii ci Ndakaaru. Moom dañ leen koo gàntal. Bokk na ci li ñuy bëgg ñu yokkal leen seenu payoor, waaye tamit àq ak yelleef ñi nga xam ne ñoo di fonctionnaire yi am ko, ñoom tam ñu am ko, ndax dañoo jàpp ni code des collectivités territoriales moom moo leen ko may. Ñu ne loolee lépp ñuy sàkku nag, buñ ci indiwul ay saafara, dinañ xool ci yeneen anam yu ñu mën a dëgëralee seen grève boobule. Ñu déglu Bamba Diop, moom moo yore wàllum revendication ci intersyndical boobu.
Am ndey ak kumba amul ndey lañ fi gis, parce que mënoo ne généralisation des salaires pour liggéeykat yëpp donc nga commencé fay.
Ñu am ay jafe-jafe ci élément boobu, du ñàkk léegi rek ñu ànd ak Bamba Diop. Waaye ñu desandi ba tey ci liggéeykatu collectivité territoriale yi fële ca diwaanu Thiès. Moom jot nañoo dox doxu ñaxtu foofule. Ñoom ñëpp kon ñoo bokk li ñuy sàkku. Ndeye Amy Niang moom moo wax ci seen kàddu foofule ci micro Cheikh Anta Diop ak Seylatia.
Nag li ñuy wax mooy njëkkoon nañoo marche ñëw fii ñu taxaw tey, bërëb bii ci doléance bi nga xam ne moo ñu indiwaat. Jusqu'à présent amaguñ ci satisfaction. C'est plus d'un an marchaat nañu ren dellu si waat fi comme niñ ko waxee woon. Ñuy wax ni dañu sonn parce que ay accords yu ñuy signé depuis un an ou plus d'un an, nit ñi di ci topp boobu ba tey mënuñoo fexe ba am ci satisfaction. Dañoo bëggoon ñu jox agent municipal yi seen gëdd, jox leen respect, delloo leen seen cër, parce que nag agent municipal du n'importe qui. Li ñuy liggéey ci dëkk bi moo ëpp solo 100 000 yoon. Suñu taxawoon dëkk bi taxaw. Ku bëgg kayit doo ko am, ku bëgg leneen doo ko am. Identification ku ko am rek da ngaa dem ci mairie yi. Kon nañ respecté agent municipal yi, jox leen seen gëdd, parce que dañuy liggéey ci terrain bi jour et nuit di jàppale nit ñi. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Kon ñoom mënuñu augmenter suñu yeneen naataango ba pare bàyyi ñu fi depuis lors di ñu foye, di ñu këll këllee. Dañoo bëgg ñu xam ne ñoom ni ñu xeexee ba jot pouvoir, ñu ne noonu la ñuy xeexee ba jot suñu augmentation yi, parce que nag lu mu leen jaral, jaral nañu duubal ba, parce que ñun dañoo sonn, dañoo daw ba dee, amuñu salaire yu baax. Ku ñu gis yërëm ñu, kuñ ci jox sa salaire mënoo koo yóbbu sa kër dundale ko sa njaboot, mënu laa jëndal sax ravitaillement bu mat. Waxantuma laa ngay wax électricité bu seer, wax ndox mu seer, wax leneen ak leneen. Liggéey boo xam ne gouvernement bi dem liggéeyoon na ko ba nga xam ne li ci des mooy appliquer rek. Ñi ñëw ci pouvoir bi, ñu yaakaar bu rëy lañ ci amoon. Bi ñu egsee, ñun ñëpp dañoo applaudir à deux mains ne xam naa ne moom affaire bi sotti na. Jusqu'à présent nag gisuñu ci dara. Suñu ministre de tutelle ñu ngi koy interpeller, na ñëw jàppale ñu eggale liggéey bi, ñu mën a am lu ñu bëgg.
Ca Sédhiou yi tamit dox nañu doxu ñaxtu foofule ngir rek itam fekk ji seen i naataango ci seen i sàkkuteef. Ñoom ñu toftal ci sax ay indemnité de logement. Ndeye Sira Traoré, secrétaire général régional liggéeykat yu collectivité territoriale foofule ca Sédhiou, ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé.
At ak juróom a ngi ni ñuy laajte fonction publique bi nga xam ne def nañ si ay audit, def nañ si ay ceytu ba nga xam ne am na ñu si génn àdduna, am na ñu si dem retraite, ba tey fonction publique boobu mënul dox. Ñuy laajte lan moo xew, ñuy laajte fan la ñu nekk, parce que bu ñu nee Sénégal dëkku justice la, bu ñu nee Sénégal dëkku yamale la, ñun dañ naan déet, parce que agent collectivité territoriale sonn nañu, taay nañu. Sañu ñu leen wax ñaata la ñuy am ci salaire, amuñu couverture médicale, maanaam ku feebar yaay faj sa bopp, waaye mairie amuñu ko. Donc tey bu ñu toogee ñu banque suñuy loxo ba mu mat 2 weer, population war nañu laaj lu ko waral. Li ko waral mooy lii la, te métti na lool ba fi métti di am. Preuve pour wane ne mën nañ leen ko, bi ñuy laajte ñun ay yokkate 10,000 ak 10,000, 20,000, suñu nguur, suñu mairie yi dañ ne mënuñu ko, waaye ñoom ñu jóg yokkal seen bopp ay téeméeri junni. Ngeen ne loolu yoon la, du dëgg, du yoon, dafa war a jeex, parce que ñun ñoo fiy liggéey, ñoom dañuy signer, ñun ñooy liggéey. Dañoo bëgg tamit ñu jox ñu indemnité de logement, revalorisation indemnité indiciaire bi mi nga xam ne si 51 43 la nekk, 51 43 ñu yóbbu ko 56 43, parce que point indiciaire bi mooy tax soo demee retraite, sa retraite baax. Tey agent collectivité locale bu dem retraite, ñu baree bari dañ lay taxañal sa xaalis jox la ko noonu nga dem, te loolu du dëgg, du yoon. Buum boo ko xëccee ba mu gudd ba mu dëgër, day dikk mbaa mu dagg. Ñun loolu la ñu décidé, maanaam day dikk mbaa mu dagg, bañu ñu si dara nag. On peut pas faire des omelettes sans casser des œufs.
Ñu dellu si waat fii ci Ndakaaru. Ñoom dañoo jàpp ni seen kilifa dafa bañ a wàccoo ak code des collectivités territoriales mi leen jox sañ-sañ ñu am statut comme fonctionnaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci administration centrale bi. Ñu ne kon bu ñu indiwul ay saafara ci seen jafe-jafe yooyu le, amaana seen xeex bi dinañ ko gën a dëgëral. Bamba Diop moom moo yore wàllum revendication ci intersyndical bi, ñu déglu ko.
Loi 2011 08 moo may liggéeykatu collectivité territoriale ni ko ci article 29 ak 30 ni dafa war a am yokkute. Yokkute boobu maire yi ñoo ko war a fay. Loolu nga xam ni maire yi war a fay, maire yi soo gisee boobaak léegi itam liggéeykat yi di xeex te nangu ñuy ànd nangoo nag défendre loolu, mooy que ñoom seen bopp état dafa war a gunge yokkute boobu, parce que état moo ko war a accompagner. Article 282 du code général des collectivités territoriales moo ko wax ni bu yokkute amee, état moo ko war a accompagner. État nag boobaak léegi accompagnement boobu moo tax mu nangul wax. Kon nag nee nañu loi moo ñu may ni ñun suñu bopp dañu war a am yokkute, ñun ne ñu loo du ngeen ko am. Ñaareel bi, loi moo ñu may ni intersyndical am ngeen, yéen seen travailleurs yi am ngeen sañ-sañu grève, ñu ne ñu du ngeen grève, ndaxte grève boobu ankay, ndax ministre baa ngay bind ay këyit di wax, di def ay di jox ay gouverneur naan leen recenser leen. Recensement yooyu mu wax yooyu teguwul fenn. Kilifa agent yi, kilifa yi, seen kilifa mooy seen maire, mooy seen président de département. Mi ngi jalgati yoon moom ci moom. Ñetteel bi, loi moo ñu may ni nañ sañ nañu marche, ñu war dem marche, ñu ne ñu du ngeen marche. Kon nag léegi jalgati nañ loi ñetti yoon ci suñu kanam, ñu ngi koy nangu. Nañ xam ni xeex la ñu commencé, waaye day tàmbali, ndax xam bul xam fu mu yem. Xeex bu tar la nar a doon, bu nar a metti lay doon. Su fekkee nag état bu Sénégal dafay def décentralisation, ni dafa bëgg dafa reposer sur une fonction publique avec des personnes ressources de qualité, ay nit ñoo xam ne dañoo mat seen place, fees seen place, ba pare ñu bëgg ni mënul génne 21 milliards pour def ko ci collectivité territoriale, bu yeboo mu fay.
Lii ab woote wàllu la bu tukkee ci mbootaay bi ëmb ñi ñàkk seen borom kër ak ay njirim fii ci Sénégal. Nee nañu seen pension bi ñuy jot weer wu jot dafa néew, ñaaree sax du mot 2000. Teg ci bu ñu feebaree, ñoom see ak seeni doom du ñu am fu ñu dem fajoo. Ñu ne kilifa yu bees yi nag nañ leen gestu, def dara ci seen jafe-jafe yooyu. Adama Sarr moom moo jiite association bi, ci micro Aminata Ba Ousmane Balde.
Ñun dañoo yàgg a lésé, dañu yàgg a marginalisé, di stigmatiser vraiment. Ñu mën ni comme ñun duñu ay nit, ndax une fois que tu es veuve rek, sa vie basculé na. Bu sa jëkkër gaañoo rek mooy perdre nga lu bari. Yàlla bu sa jëkkër gaañoo nag, bàyyi lu la aucun revenu. Fii y a des veuves de FNR yi perçoivent moins de 10 000 francs. Ay veuves yoo xam ne presque comme man mi, je perçois moins de 10 000 francs, 7 000 lay fayeeku. Am na ñoo xam ne amuñu sax revenu, du ñu fayeeku. Mais dafa métti mos depuis suñu existence amul aucun appui étatique concernant le président ak les ministres. Actuel gouvernement bi, ñun ñi ñooy seen yaay, ñooy seen i bàjjan, ñooy seen maam. Mais nañ ñu xool, nañ ñu déglu. On a des cris de cœur depuis 2010 ba tey. On a des cris de cœur qui se muy renforcé wu ba 2016 on a usurpé notre journée.
Depuis 2022 ba léegi nañ ñu revoir suñu pension yi. Bourse familiale yi, kenn moo fi am? Kenn, aucune veuve amul si bourse familiale yi, amul, amul. Pension, aide sociale yi mu ñuy joxe, ñun duñ ci bokk. Mais nañu xam ne ñun, nous ne sommes pas des hommes, nous sommes des femmes. Ministre de la femme nañu recevoir.
Am na ay image yuy circuler ci internet bi, gis ngeen ko certainement, ay écrou yu nekk ci autopont Lobat Fall fële ca Pikine, ñu dindi ko. Bañ ko wàññee daanaka toll na ci 34. Ñu jàpp ne dañ koo sàcc. Ñenn ci sénégalais yi gis ni loolee daal acte criminel képp lañ ko mën a méngalee. Ñuy sàkku sax ñu ubbi ci ab enquête, xool ñan ñoo def lu ni mel, et puis ñu yokk kaaraange bi ci autopont yooyu. Les reportages Habib Faye.
Image yi lañu koy gis ci réseaux sociaux yi bëri na, ñu ci bëri di ci wax te it di ñaawlu jëfin gi. Fii la xewee ci suufu autopont bu Lobat Fall. Ñii moom mer ba futtu la ñu def.
Parce que on peut pas comprendre ni acte criminel te ki koy def pour man wér, parce que mënuma comprendre fekk pont bi nga xam ne li téye pont bi mooy li téye suufu pont bi, nga jël wekk boulon yi, xaw ma da nga koy jaay feeraay, xaw ma foo koy jaay, mais lii moo jara wax. Koy def moom ak terroriste benn la.
Waaw, ñun ñëpp na metti, ndax keroog bu ñu ko njëkkee gis, ñun ñoo njëkk a woo gendarme yi pour ñu constater ko.
Am ñenn sax ñu tuumaal ñii di livreur cag-cag yi nekk ci suufu pont bi, waaye ñoom ñii ne loolee lenn amu ci.
Gars yi li ñu war a def defuñu ko, ndax buujumaan yeeg fàqamaan yeeg ñëpp fii la ñuy nekk ci suuf pont bi. Dañ fi agressé récemment, fii agressé nañ fi benn waay, jël fi téléphone am. Booy ñoo fi ne ñooy dindi boulon yi di ko jaay ferraille, ferraille lañ koy jaay.
Autorité bi bi mu yëgee li ni mel ci daar la indi aw équipe ngir ñu defaraat fii. Toll na ci 34 ci ay pièces yuñ fi dindi.
Mais dañ koy jéem a pointé pour am résistance quoi, mu am résistance. Dañ ci prévoir nañ ci pour def si yeneen affaire quoi. Xool nañu pont yu bëri, muy bii di Kër Massar tamit, remarqué nañ ko. Chaque fois suñ ko defee, gars yi dañuy ñëw di démonter écrou.
Ñenn ñi ne réparer lu baax la, waaye kaaraangeeg askan wi mooy la ëpp solo. Te la ñuy xalaat bokk na ci ab l'enquête la ñu war a ibbi ngir xam ana ñu jëf ñaawteef yi.
Poursuivre ko, topp, ubbi enquête, xool ñu war a def lii, mais nii rek bàyyi du jëriñ dara.
Nii lañ koy diviser ba mu jeex. Buñ ko diviser ba mu jeex, ñu ngi ci insécurité. Kon état du Sénégal nañ taxaw ci sécurité population bi, nañ taxaw di xool, di visiter, di xool ndax lii, parce que déjà pont yi bi ñu ko defaree waroon na am benn commission wala benn service boo xam ne mooy entretien chaque jour, chaque une semaine au moins ñu ñëw vérifier lii. Lii ça veut dire que pont bi amul service d'entretien.
34 vis yooyee ñu dindi woon, defaat nañu ko ci mu doon yu bees. Askanu Pikine ñoom mer ba fut te it di ñaawlu jëf yu ñaaw yi. Ñu ne lii du lenn lu dul luy gàllankoor askan wi, waaye itam luy faat ay bakkan la. Waral na ñuy woo askan wi ñuy doxalee anam gu rafet.
Jërëjëf Abi Faye. Ñu dem ba diwaanu Ndar, wax ci jafe-jafe yi am foofu ci hôpital régional ba fa. Imam Mouhamadou Abdoulaye Cissé bu grande mosquée Ihsan bu Sëriñ Maam Madior Cissé, moom nag mooy wax ci jafe-jafe yi. Moom nee na lépp a jàmp ci hôpital boobule, ndax dafa gis ni askan wi ñu ci bëri bu ñu fa demee daanaka li ñu bëgg duñ ko fa am. Mu yëkkati kàddu yooyu ci benn xutba. Dañ koy déglu moom imam Mouhamadou Abdoulaye Cissé ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Personnel de la santé, yéen a waat ni daa ngeen fas yéene liggéeyal.
Le personnel de la santé a juré pour accompagner la population. J'appelle les médecins à bien accueillir les malades dans les hôpitaux. Les médecins doivent aussi prendre le temps pour bien consulter les malades. Aujourd'hui, à l'hôpital régional de Saint-Louis, on constate des manquements et ce n'est pas normal. Les médecins doivent écouter les malades d'abord. S'ils ne les écoutent pas, ils ne vont jamais comprendre les problèmes des malades.
Ñu jégalu, loolu élément bi en français la, du ñàkk peut-être ci journal kon français bi dinañ dégluwaat imam boobule. Waaye terewul directeur général bu hôpital bi di El Hadj Maguette Seck, moom nag tontu na ci, ndax nee nañu ñu ngi def seen kéem kàttan ngir fexe ba gën a ñoŋal liggéey bi foofule. Ci lu ñeel nag certificat de genre de mort yi, nee na moom nag faw njaboot yi di déplacé wu, noonu lañ koy defee ci hôpitaux yi nekk ci réew mi yëpp boo bëggee këyit boobule. Am na yeneen ponk yi tamit yu mu yëkkati moom El Hadj Maguette Seck, nekk directeur général hôpital bu Ndar. Ñu déglu ko ba tey ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Li ci des mooy question wu nit ak nit, moom mooy relation bi am diggante médecin bi ak malade bi, diggante infirmier bi ak malade bi, sage-femme bi ak malade bi. Loolu aussi wax naan temps ak waxtaan naa ak CME bi pour ñu waxtaan ci, comme perception population bi moom mooy kenn du leen déglu. Loolu la ñu wax, loolu la leen wax ci kii bi. Léegi ñu def le tout ba mën a déglu ñi nga xamante ni genre de mort yi, ñi nga xamante ni dañuy gaañoo seen kër, Parce que bu ñu ko tegoon ci yoon rek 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 rek, dañ ko war a jël yóbbu ko Dakar pour def autopsie. Ñun duñu xam cause bi exact. Donc ki nga xamante ne mu ci ëpp compétence, moom mooy la ñu woo mu ñëw. Mais boo ko bu ñu ko woowee fekk tey jii dafa génn la, mais nit ñi ñu xaar tuuti. Ba pare le médecin aussi, il a 24 heures pour mu def ko. Donc loolu lépp waxtaan la. Ngeen xam ni hôpital bi, ñun ñoo ngi def suñu kéemtalaay kàttan pour satisfaire population bi. Juin 2022 ci la demande conseil bi, conseil d'administration, ñu autorisé ma pour ñu def médicalisation des gardes, di fay garde yi pour les médecins yëpp. Donc depuis boobu ba léegi, hôpital bi ci suñu liste de garde yi, c'est les médecins assermentés accomplis ñooy assurer garde bi. Léegi nag, il faut population yi ñu comprendre benn affaire, mooy hôpital bi dafa am convention ak université. Donc mun naa wax ni daanaka centre hospitalier universitaire la. Ku wax centre hospitalier universitaire, wax étudiants yi fii nekk. Mais toujours étudiant mën nga gis étudiant bi am na un senior qui est derrière toujours. Il faut que nit ñi comprendre ko noonu.
Ñu des ci wàllum wér-gi-yaram ba tey, wax ci xeex ay maladies infectieuses. Centre international recherche ak formation en génomique appliquée ak surveillance sanitaire moom nag lëkkaloo na ak département santé publique bu université Harvard fële ca États-Unis. Ñu amal benn journée scientifique ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Thème bi ñu tànn mooy nag naka la ñuy jëfandikoo ay jumtukaay ci wàllum génomique ak bioinformatique ci surveillance sanitaire bi, maanaam di xool loolu di ay maladies infectieuses ngir bañ mu law niñ koy faral di defee. Mu nekk ab jamono joo xam ne def nañ seen kéem kàttan ngir weccante xalaat ci naka la ñuy gën a ñoŋalee liggéey bi. Professeur Daouda Ndiaye moom mooy directeur bu centre boobu. Dañ koy déglu ci micro Mame Biram Diouf ak Amadou Ba.
Moom mooy yokku seen crédibilité, maanaam nit ñi gën leen wóolu. Xam nga, hôpitaux yi dañuy fonctionner, mais dañ leen war a gën a wóolu. Wóolu bi mooy ñi nga xam ne usagers yi lañ, mooy ñi feebar ñi, ñu gën leen wóolu, état bi gën leen wóolu, partenaires yi gën leen wóolu. Loolu moom mooy état des lieux, moom la ñuy wax état des lieux. Maanaam ñu ngi koy saytu, mais résultat yi tey lañ koy wone. Maanaam dañuy wone ne dëkk bu nekk, est-ce que fa nga toll, est-ce que ñoŋal nga bu baax sa système de santé, est-ce que am nga dugg nga ci démarche bi, est-ce que charte yi yow nangu nga ko déjà, est-ce que soo ko nangoo, est-ce que yaa ngi koy appliquer, est-ce que soo ko appliquer, est-ce que xayma bi rëy na, maanaam est-ce que tu es à 20 %, 30 %, 40 %? Maanaam loolu lépp la ñuy saytu. Loolu dafa nekk benn jàngat bi nga xam ne moom lañ sant li ñuy wax les points focaux du RESAO, parce que dëkk bu nekk réseau bi am na ku koy représenté et ñooñu ñooy def état des lieux bi. Après on fait la restitution au niveau de voilà.
Ñuy jéggalu ki ngeen doon déglu sànq, professeur Mamadou Sarr la, moom moo jiite comité scientifique Rencontre hospitalière d'Afrique de l'océan Indien et des Caraïbes. Moom tamit tey jii ci lañ ko ubbi ci Ndakaaru. Ci diirum 3 fan nag dinañ waxtaanee ci naka la ñuy def ba service yi gën a am qualité ci hôpitaux yi bokk ci réseau boobule. Ñu dellu si waat ci ndaje mi ñeel ci wàllum maladie infectieuse des centres international de recherche et de formation en génomique appliquée et de surveillance sanitaire, ànd ceeg département santé bu université Harvard fële ca États-Unis. Professeur Daouda Ndiaye moom moo jiite centre boobule, muy leeral lan mooy solos ndaje boobu. Dañ koy déglu ci micro Mame Biram Diouf.
Ñuy négocier suñu état yi, suñu njiitu réew mi, bu ñuy négocier ay accord, ay état, en général du ñu associer waa société civile. Te boo leen xamee société civile, liggéey bu ñuy jouer ci dëkk bi, ñoom ñoo gën a jege population bi, mais également ñoom ñooy jouer le rôle d'alerte et de conscientisation.
Ñu jéggalooti professeur Daouda Ndiaye, certainement di ngeen ko déglu ci xibaaru français yi. Service d'hygiène di amal benn bilan ginnaaw nag ba ñu jógee ci pèlerinage marial bu Popenguine. Ñoom ñu jàpp ni liggéey bi amoon na fa solo, baax na, waaye nag faw ñu jël brigade bu Popenguine ñu def ko ab brigade spéciale ngir gën koo dooleel, ndax Popenguine nekk na diwaan boo xam ne dafay dalal ay nit ñu baree bari ak ay jumtukaay lu ci mel ni port bu Ndaayaan. Ci loolu dañ ci déglu capitaine Idrissa Ndiaye, moom mooy chef brigade régionale service d'hygiène bu Thiès, ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Pratiquement pompé nañ ay 700 jëm kaw kër. Donc kër yi ñu dugg pour maanaam yee leen si wàllum set, gis nañ ni ko aussi bari na. Donc ndox mi aussi bi ñu jëfandikoo, dem nañ ba xayma ko si 20 point ak juróom. Donc pour mën a maanaam assurer lu ñuy wax qualité ndox mi. Donc liggéey boobu yëpp service d'hygiène bu def na ko. Ñi nga xam ñooy jaay lekk yi aussi dem nañ ba maanaam saytu 500 jaaykat pour nemmeeku lu ñuy jaay li ndax dëppoo na aussi ak yoon. Donc yooyu yëpp, si fànn yooyu yëpp, nun am nañ si ay ndam. Donc loolu mooy wane ni ren vraiment suñu xol sedd na par rapport ak li nga xam ni loolu la ñuy yaakaaroon dinañ ko def fii, ba nga xam ni képp kuy ñëw fii biir Popenguine di nga fi mën a ñëw ak jàmm, dem ak jàmm. Donc même loolu, si xayma bi nga xam ni waa Kër Docteur am nañ ko, nee nañu yenn xeetu feebar yi pratiquement gisuñu leen fii wala néew na lool. Donc muy wane ni kon liggéey bu am solo la service d'hygiène def si gannaaw ba nga xam ni pèlerins yi ñëw nañ fi ak jàmm, ñibbisi nañ en jàmm sans am ay jafe-jafe. Waaw, ba ñuy xayma kii, maanaam li ñu jot a def fii Popenguine, gis nañu que am na ñetti ponk yoo xam ni il faut que ñu bàyyi si xel. Bu njëkk bi mooy que ñu yéegal brigade pour Popenguine, def ko li ñuy wax brigade spéciale.
Ñu dem Casamance, wax ci île yi. Foofu nag ñu ngi gën di wane ay mandarga ci coppite yi ci wàllum jaww ji ak alam bi. Fi ñu koy gën a nemmeekoo mooy ci ndox mu baax mi askan wi war a jëfandikoo, wàllum énergie ak mbay mi. Ci loolu nag, li nga xam ne mooy Agence française de développement mu ngi financé benn projet, benn programme. Li ñu bëgg mooy fexe ba ñu dëkk ci île yooyu le, coppite yi am, maanaam changement climatique yi, mu bañ leen a lëjal loolu ak seeni activité rawatina. Reportage Lamine Ba, Lamine Mondiang.
Ab seetlu la bi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu woowu nangu nañ ko. Jamono ji ña nga xam ne ñu nga yeewoo ci île yi fii ci Casamance ñu ngay jànkontele ay jafe-jafe yu tar te mu tukkee ci coppite bi nga xam nag ñoo ngi koy nemmeeku ci alam gi. Loolu tax nag ba askan bi di daj ay jafe-jafe yu méttee métti, ba tax na waa Agence française de développement seetlu li ni mel, fas yéene faa doxal ab programme bi nga xam nag ñoo ngi koy dippee programme d'appui à la résilience agroécologique des communautés des îles insulaires.
Population yi nekk si îles yi dañuy vivre loo xam dafa métti. Li métti mooy, c'est-à-dire déjà pour am accès déjà à l'énergie day am problème, pour am ndox bu baax day am problème, déjà aussi tamit pour mën am sax accès au niveau des marchés day am problème. Boole li si yëpp, boole ci tamit li ñuy wax changement climatique, li nga xam ni seen îles yi, am na îles yu bëri actuellement ni disparaître nañu à cause de l'avancée de la mer. Donc projet bi dafay ñëw actuellement déjà pour accompagner leen dans le reboisement, xool partie yi nga xam ne mën nañ ko reboiser pour mettre frein à cette avancée de la mer. Aussi tamit pour nga xam ne ñoom tamit seen activités yi ñuy def foofu yi nga xam ne porteur na activités yoo xam ne mën nañ see suqaliku, ñu accompagner leen si ba activités yooyu mën a suqaliku ci dëkk bi, ñu mën am ay marché ba mën koo jaay si yeneen contrées yi nga xam ne ñoom ñoo jege îles yi.
Programme boobee nga xam nag ci diiru 3 at lañ ko war a doxal, ab consortium ñetti structure ñoo ko war a doxal, nga xam ne ñoom nemmeeku nañ ne am nañu xam-xam bu màcc bu jëm ci wàllu jàppale askan yooyu nga xam ne ñu nga yeewoo ci îles yi.
Si ñeenti îles yooyu nag dinañ liggéey si fànn yu bëri. Dinañ liggéey si loo xam ne lépp la ñuy wax nit ñi mun a jot si énergie solaire, mun si développer ay activités économiques, ñu femmes yi bëgg a def transformation, nit ñi mun a bëgg a liggéey si glace, pêcheurs yi bëgg a conserver, yooyu yëpp loolu la ñuy wax les activités économiques. Boobu ñu nag Fondem ñoo ko yor ànd seeg donc ASAPID, mais aussi y a CAS yor volet boo xam ne dafa yor nekk wàllum communication, wàllum planification, xool nan la ñuy aménager donc territoire bi de telle sorte que donc dañuy aar alam bi.
Waaye nag liggéey bi nee nañu fas ñu sukkandiku bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne PUDC amal na ko, rawat na ci îles yooyee, ngir ñu mën ci am ay résultats yu gën.
Projet bi mu ngi war a yëngatu ci ay fànn yu bëri. Donc comme facilité, yombalal accès à l'énergie ak ndox, comme ndox moom problème bu rëy la dans les îles. Donc projet bi dina yombalal population yi ñu mën a am ndox facilement, mais aussi énergie boo xam ne énergie productive lay doon, pas l'éclairage public, mais énergie boo xam ne dañ siy mën a di si njëriñoo, développer ay activités socio-économiques si îles yooyu noonu. Donc boo xoolee îles yi ñu tànn, dafa doon îles yoo xam ne PUDC sampoon na fay ay centrales photovoltaïques. Donc projet Casofor day ñëw renforcer dynamique yooyu noonu pour permettre population yi, au-delà de l'éclairage public, ñu mën a am ay activités yoo xam ne dinañ ko njëriñoo si énergie boobu noonu.
Programme bi nag siiwal nañ ko fa nga xam ne bu di Kafountine, doon ko woon ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn ngir ñu doxal programme yi ci seen îles yi.
Ñu ngi leen ko doon wax sànq ci tàggat yaram ak athlétisme. Sali Sarr nekk championne d'Afrique ca triple saut fële ca Douala tey jëlee ci mercredi bi nag, moom athlète sénégalaise bi jël médaille d'or bu njëkk ci championnat d'Afrique yi ñuy amal foofu, amal benn saut bu 14 mètres ak lu ci topp. 21 at képp la am, mu toftalu ci international sénégalaise bi di Sangone Kandji. Lii kon mooy ñetteelu médaille d'or bu Sénégal ci championnat yooyu la ñuy amal, ndax bu njëkk bi Cheikh Tidiane Diouf la ci.
Ci 400 mètres, Louis François Mendy ci 110 mètres et moom moo jël beneen. Moom nag kii di Amadou Diaba sax mi ngi wax ni am na mbégte ci poulain boobule, mu jàpp ni performance am yi nekkul dara lu ko bett te mën nañu am yaakaar ci Jeux olympiques yi nar a am fële ca Paris, ñu jële fa ab médaille. Cheikh Sadibou Diarra.
Louis François Mendy atam toll ci 25, mu ngi wéy di def ay jaloore. Moom mi nekk sénégalais bi njëkk a qualifié ci Jeux olympiques yu Paris 2024 yi ci weeru juillet 2023, di itam spécialiste 110 mètres et jël na raaya bu Afrique ci wàll wi ca championnat d'Afrique yi di am ca Douala ca Cameroun ak chrono 13 secondes 48 centièmes.
Ren moom def na lu yéeme parce que il y a quelques mois en arrière, quelques weer en arrière, gagné woon na Jeux africains yi à Accra et puis qualifié pour les Jeux olympiques. Donc vraiment ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla fu mu jëm si Jeux olympiques yi en 2024 Paris, fii ak ay quelques semaines, Yàlla may ko fa ndam gu rëy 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 rëy. Moom la ñëpp di xaar si moom parce que boole si nag di ko encourager, di féliciter ñi nga xam ne ñoo si jàpp. Man ni comité olympique jàppale na ko vraiment lu bari pour mu mën a vraiment entraîner wu dem ay def ay compétition ak techniciens yi à le centre bi nga xam ne fa la luy nekk depuis 5 at, mi ngi si centre bi di entraîner. Donc vraiment ñëpp victoire au Sénégal la, ndamu Sénégal la.
Moom mi nekk ci centre de développement bu athlétisme africain bi te di tegle ay performance yu baax, wekk nañ ci moom mu jël raaya olympique.
Louis François moom ñu ñaanal ko Yàlla parce que fii ak quelques fan war na dem si Jeux olympiques yi, war fa représenter Sénégal, ndax na ñëpp xam ne moom dafa def qualification bu wóor bu leer ba nga xam ne ñun ñëpp am nañu yaakaar si moom. Donc ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ko fa vraiment ndam.
Louis François Mendy moo yor record bu Sénégal ci 110 mètres et ak chrono 13 secondes 18 centièmes. Jamono ji bokk na itam ci juróomi raw ci àdduna bi ci wàllu wi, wante faaw mu daw lu yées 13 secondes 10 centièmes ngir mën yaakaar médaille ci Jeux olympiques ya.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra, fii la ñuy yem ci xibaaru timis yi. Ci kanam tuuti incha Allah ngeen ànd ak Chérif Diop ci xibaar yi en français. Ñu ngi leen di ñaanal fanaan jàmm ak TFM. Jërë ngeen jëf.